Saa yakun mbokki barab bi ànd taxawu ñi wéradi te Yàlla rek a tax teew nañ fii nga xamante ni moo di diwaanu Mbour. Association bi nekk fii di waajal seen préparation ci descente bi. Ñëpp wax dëgg Yàlla ñëw nañ fii, mooy kër ñoom Awa Dramé. Xam naa ci kanam seexam beeg yooyu yëpp dinañ ci jot incha allahu rabbul alamin. Association bi ñëw nañ, fay nañ Awa Dramé bor ndax rafet na, rafetaay boo xamante ni gis ngeen soxna Awa Dramé. Soxna Awa Dramé, bi nga gisee association bi ñëw nii, lan nga yëg?
Waaw, kontaan moom.
Ah, bëgg nga.
Waaw, dama bég, mënuma wax.
Kon daal dafa mel ni li nga lebaloon gars yi mënuñu laa fay leb, waaye am na luñ ci cof.
Ah, yéen kay def ngeen lépp, wax dëgg neex Yàlla, kontaan naa torop torop torop.
Kontaan nañ. Kon gis nga ko ak saa kon nuyoo baa ngi noonu.
Max Baye, kontaan.
Waaw, ndeysaan sama gaaya ngoog. Kon léegi léegi rek incha allah dana yaatu. Waaw, bu leen xëccoo waaye def leen ndànk. Waaw, baax na de, baax na de. Waaw, na ñëpp ñëw.